أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله أربعين النووي حديث ñaar fukk ak ñeent. An Abi Zarrin, xadis bi ñu ko jëlee ci Abu Zar Alxifaari radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gërëm. Ani nabi, mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fii maa ci hadis boo xam ne yar wii dana ko nettali moom yonent bi, an rabbihi, mu jógee ci boromam, azza na wa jalla te màgg na. Hadis bi yonentu mu ngi ko jëlee ci Yàlla, kon hadisu qudsi la. Hadisu qudsi nag bokkut ak alquran, ndax alquran Yàlla ko wàccee ci yonent bi noonu baa deeg maanaa bi yonentu sax Jibril dafay jàng rek mu jàng ko, te hadisu qudsi maanaa bi rek mu wàcc ci yonent bi, baa di yonentoo koy ràbbal boppam. Alquran xaraf woo jàng am fukki tiyaaba balu ko ëpp, ndax dañuy jaamu Yàlla ci jàng ko. Ay ma hadisu qudsi moom jàng xaraf rek du la taxam tiyaaba, bokkul ak alquran. Alquran mën nga koo jullee, hadisu qudsi mënoo koo jullee. Andoo naka moom Yàlla xaala wax na, Yàlla moo waxal su boppam ne yaa ibaadi, yéen samay jaam. Xam nga nag jaam tëwul sangam, kon kenn tëwul Yàlla. Bu Yàlla waxee yéen samay jaam, na ñëpp déglu, parce que ñëpp ci lañ bokk. Ku dégluwut tey it da nga ko rëccu, da nga ko rëccu, ndax kenn ñemewul Yàlla. Ku la wax ne dafa ñeme Yàlla dafay wax rek, ñemewul Yàlla. Lu nit màgg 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 màgg, lu mu rëy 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 rëy, ñemewul Yàlla, parce que màggaayam ak rëyam Yàllaa ko def ci moom. Dégg nga, ku ñemewul ab gaynde, ñemewoo safara, ñemewoo malaat feebar, noo ñemee Yàlla? Da ngay wax rek ñemoo Yàlla. Yàlla kenn ñemoo ko, dañoo jàkkaarloo gut ak mbugalam. Moo tax mu ne law tara alladina zalamu iz yarawna al adaba anna al quwwata lillahi jamian wa anna Allaha shadidul adab. Mu ne Yàlla, yonent bi ne Yàlla wax yonent bi ne ko boo gisoon keroog ba tooñkat yi jàkkaarloog mbugalam Yàlla, koroon nga gis mbir mu màgg. Waaye keroog da nga xam ne nekk kàttanu Yàlla rek la, ndax mboolem ñu mbëru ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon mbooloo ci àdduna te jiituwuñ mbooloo mi ci dëgg, keroog yawmal xiyaamati ñoom ñëpp dinañ jébbalu. Nga gis ci ñoom ak lottu ak suufe goo xam ne ni da nga naan xanaa du kii mooy kilifa gu màgg googu ñu doon wax ci àdduna. Moo tax màgg mooy màgg fa Yàlla. Nit dana nekk ku foor ci àdduna te bu demee fa Yàlla du peese da toll ni mbagg yoo Yàlla faalewu ko. Yàlla na Yàlla musal ci ñooñu ak jokkoog ñooñu. Su ko defee nag buur na yéen samay jaam, yaa ngi baadi yéen samay jaam, ñëpp déglu. Mu ne inni naka man xaramtu xaraamal naa azulma tooñ ala nafsi ci sama bopp. Yàlla nee na dama xaraamal tooñ sama bopp. Allahu akbar. Yàlla dara xaraamul ci moom, lu ko neex mu def, waaye du tooñ, du tooñ. Te pourtant moom mënul tooñ de, waaye dafa am lu mu jël ne moom du ko def rek, ndax loolu pour moom tooñ la. Mais Yàlla mënul tooñ sax, parce que tooñ mooy nga soppandiku ci moomeelu jàmbur. Yàlla nag moom moom lépp, dégg nga. Waaye nag du mbugal kenn te kooku mooy Yàlla, du tooñ, du ñëw rek soppandiku ci jaam bi mbugal ko te jaam bi deful luñ ko war a mbugale. Yàlla du def loolu. Wax na ko ci alquran ne wa ma ana bi zallaamin lil abid, man duma tooñ ñeel jaam bi, jaam yi. Xam nga jaam yi dañoo bëri. Yàlla bu fekkoon ne jaam bu nekk tooñ na la benn tooñ rek, kon tooñ na tooñ yu bëri. Moo tax wa ma ana bi zallaamin, nekkuma di tooñ tooñ yu bëri, maanaam du ma tooñ jaam yi rek la bëgg wax. Wax na wa ma llaahu yuridu zulma lil ibaad, Yàlla bëggutu tooñ jaam yi. Inna laa laa yazlimu annaasa shay'an, Yàlla du tooñ nit ñi dara. Loolu la Yàlla wax. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ne Yàlla si boppam nee na du tooñ. Moo tax boo góorgóorloo rek di xaritu Yàlla, ndax Yàlla du yàq sa jëf.
Dégg nga? Wa ja'altu def naa tooñ baynakum seen diggante muharraman muy lu xaraam. Yàlla daf ko njëkk aaya boppam ba pare door ñu ko aaya. Loo xam ne Yàlla sax da koo ba. Yow lu tee nga ba ko? Yow jaamu Yàlla bi? Nee na tooñ dama ko def muy lu xaraam seen diggante. Fala tazaalamu, bu leen tooñante. Fala tazaalamu, bu leen tooñante. Yéen samay jaam, xaraamal naa tooñ ci sama bopp ba pare xaraamal ko seen biir, bu leen tooñante. Ndeysaan. Kon yonent bi dafa xaraamal tooñ, Yàlla dafa xaraamal tooñante suñu diggante. Da ko bañ nag ba moom du ko def, mu ne kon bu leen ko def. Yonent bi jàngal nañu ci hadis, mu ne seen deret ak seeni alal ak seeni der dafa xaraam. Maanaam jullit amul droit di tuur deretu mbokkam jullitam, moo xam da ko rey wala da ko gaañ rek, yëpp xaraam na rek. Jullit amul droit di jël alalu mbokkam jullitam ci caaxaan, moo xam da ko ëpp doole jël ko yóbbu ko tribunal gañe ko ndax moo ko ëpp doole, ëpp ko, gën koo gudd loxo, wala boog mu da ëpp ko doole, dégg nga, nangu alalam force te mënuñoo sax dem tribunal ndax waa ji néew na doole, wala boog mu nax ko, wax ko wax ju neex ak lu mu mën a defee rek ba jël alalam, te waa ji kat bu xamoon ni ci biir du ko nangu, wala mu agressé ko jël alalam. Lu mën a xew daal, julit bu lekkee alalu mbokkam julitam te bu mbokkam julitam bi xamoon ne lii la du ko ko jox, xaraam na ak nu mu ko mën a lekk. Julit xaraam na muy jëw mbokkam julitam di wax ci deram lu ñaaw. Bu ñuy wax ci sa mbokkam julit lu ñaaw sax, yow waxal ci moom lu baax yow. Su ko defee toon défendre gi nga ko défendre googu, noonu la Yàlla musalee safara. Loolu la yonent wax, ko défendre sa deru mbokk, Yàlla musal safara. Waaye jëw baaxut, jëw baaxut. Ni jëw xaraamee noonu la déglu jëw xaraamee. Booy déglu ñuy jëw sa mbokk nga toog di déglu, yow yaa ngi moom yëpp yéen a yem ay jëw kan ngeen, yéen a ngi koy tooñ. Boo defee jëw mooy wax loo xam ni lu ñaaw la sa mbokkam jullit gannaaw ga di la dëgg la, di la dëgg la. Maanaam lislaam daf ñoo noppiloo ci ayibu jàmbur yi, topp ci gannaaw nit rek naan lii la def ak naa la def ak fii la nangam ak loolu lu ci sa yoon. Moom Yàlla la am ak affaire ba koog Yàlla, Yàlla dana ko réglé. Waaye yow fexeel nga réglé say ayibu bopp. Yonent nee na bis dana ñëw ngeen dajeeg seen borom te lépp lu ngeen def danañ leen ko laaj. Kon su ngeen toojantee dañ leen ko laaj. Dégg nga, Yàlla moo njëkk bàyyi tooñ, ndax moom buur bu màndu la te soxlawut kenn, moo moom lépp, di ko def fu ko neex, di jox lu ko di ku ko neex. Dégg nga, kooku mënu tooñ, kum xañit tooñut la moom borom bi subhanahu wa taala. Ndax Yàlla moom sax baax na baax goo xam ne bu la xañee dara rek dafa gënul ci yow. Comme waajur wuy xañ doomam, dégg nga, bëgg a laal xalu safara. Xale dana bëgg a laal safara, do waajur wi tee ko. Lu tax mu tee ko? Ndax xam na ne bu ko laalee am problème. Noonu la Yàlla mel ak jaam yi. Kon moom du tooñ kenn, lu mu def rek loolu moo gën ci jaam yi. Lu Yàlla def rek loolu mooy li gën ci jaam yi. Jafe-jafe daal amul lu mooy ci jaam ñàkk a nangu ndogalu Yàlla. Loolu foofu la problème ba nekk. Yàlla dogal nga ne bëggoo te yow xamoo, Yàlla xam. Loolu nag mooy problème, loolu mooy musiba. Waaye nag lépp lu Yàlla def boo ko nangoo rek da ngay gis ne loolu moo gën ci yow. Docteur léeg-léeg dana xotti yaramu nit ki, xanaa xotti yaram kay métti na, mais waa malade bi xam na ne xotti yaramam bi mooy jàmmam. Moo tax du tawat, du mere docteur bi. Yàlla nag lu mu def ci jaam bi rek loolu moo gën ci moom, du tooñ, du tooñ. Bu jaam bi duggee safara rek Yàlla dafa def mu bañ, wala Yàlla santaane mu bañ. Waaye boo toppee li Yàlla tëralee, loolu li Yàlla tëralee rek mooy njub pour yow, mooy mbégte pour yow, mooy bànneex pour yow. Boo xamoon li ci biir Loolu ngay tànn, doo tànn leneen lu loolu Yàlla def. Su ko defee moom du tooñ. Bokk na ci maandoom moom Yàlla, gannaaw moo la waxee ne maandoom bokk na ci mooy lu mu def moo gën. Maa faalawul jalilu fa huwal jamil. Yàlla mu màgg mi lu mu def loolay di taaru, te loolay jàmm pour yow. Boo amee musiba rek da ngaa wuuteeg loolu Yàlla tëral. Loolu maandoom ci la bokk. Maandu mooy nga teg lu nekk palaasam. Yàlla lu nekk teg na ko palaasam. Ku nekk xawal na la yoonu xewal. Bàyyi nga bàyyi lam rëdd rek ci shariatom rek moo la andil musiba. Kon yow kan yaa tooñ sa bopp. Ñaareel bi mooy Yàlla du jàppee kenn bàkkaaru kenn. Loolu mooy maandu piir ak bañ a tooñ. Wala taziru waaziratun wizra uxra. Yàlla nee na kenn du yenu bàkkaaru kenn. Kenn du yenu bàkkaaru kenn. Loolu mooy maandu dëgg. Ndax bu ko neexoon diw def bàkkaar ba pare mu fay ko keneen. Léeg-léegi mu am ci nit ñi. Léeg-léegi mu am ci nit ñi. Ah, am na ci ñoo xam ni sax tey buur yoo xam ne nii dañu may yenn kilifa yi ñu lakk courant bu bari ñu dem jël ko ci baadoole. Tooñ nañ de. Waaw, baadoole yi liggéey ba ñàkk tooy xepp ñu jël alal ji dem jox ko ñoo xam ni defuñ dara. Su ko defee taqalaat yooyu nit ñi def suñ biir ñun, kii moo ma neex rek du ma ko def dara, mbir mi xaaral ma jiñ ko kële dal ci kawam yàqal ko te defut dara. Loolu Yàlla du ko def parce que buur bu maandu la te daf ko xaraamal suñ biir it. Nattu gi muy nattu jaami nag du tooñ. Wax naa la nattu jaam xewal la, Yàlla kenn du ko tuumaal ndax moom du tooñ. Natt yi muy nattu jaam yi xewal la, bu ko jaam yi xamoon loolu rek la ñuy tànn. Wa docteur dana aaye malaat ne ko bul lekk lekk sàngam, te pourtant malaat bi bëgg na lekk goog lool. Lan la docteur bi xam? Bu ko lekkee daf koy lor, mu aaye ko. Kooku lan la ko aaye? Lu koy lor wala lu koy jëriñ? Lu koy lor. Noonu la Yàlla mel nag. Amul lu mu lay aaye lu mooy lu lay lor la. Mboolem lu Yàlla ne xaraamal naa ko, xamal ne seytaane moo ko taaral sa bët waaye rafetul. Comme ñam wuñ tookee rek, boo ko lekkee rek am problème. Mboolem lu Yàlla aaye nag noonu la mel. Mboolem lu borom bi subhanahu wa taala aaye noonu la mel. Boole ko basma. Mboolem lu borom bi subhanahu wa taala aaye dafa mel ni ñam wuñ tooke amul njariñ. Mboolem nattu bum la teg dafa mel ni docteur bu la aaye lekk, sa wér-gu-yaram la bëgg, sa jàmm la bëgg. Yàlla noonu la mel. Kon bul ko critique. Ku xamut du critique ki xam, rawatina ki xam ba nga xamee ne du def lu may lu rafet, rawatina ki xam ba mu ne dama laa yërëm. Ki la yërëm du la teg lu lay musibaal, xewal rek la lay teg. Moo tax lu Yàlla def nangul. Loolu moo di jàmm. Dégg nga? Su ko defee kon borom bi subhanahu wa taala buur la boo xam ne bu maandu la. Bu laaj li tax Yàlla def nangam, xikmatu boobu yow mënoo koo xam. Sa xam-xam dafa am fu mu yem. Ba nga xamee doomu aadama bëtam yi gis-gisam dafa am fu mu yem, noppam yi dégg-déggam dafa am fu mu yem, dégg nga, kàttanam dafa am fu mu yem, xam-xamam dafa am lu mën a xam ak lu mënul xam. Doomu aadama mënul dajale lépp. Kon jëf ju Yàlla jëf rek nga xam lu tax mu def lii, loolu mënul nekk moom. Loolu boo ko mënoon a nekk nga nekk Yàlla kon. Waaw, bu fekkoon ne lépp lu Yàlla def yow xam mën nga koo peeg, su boobaa nga nekk Yàlla. Waaye yow comme ko xamoo te moom wóor na la ne moom lu mu def rek loolay jariñ, loolay mbaax, nangul rek. Iblis looloo ko alak. Yàlla ne ko sujjóotal Aadama, moom mu ne foofu du ko sujjóotal. Ba pare di critique naan lu tax Yàlla def nangam ak nangam ak nangam. Yàlla kenn dana ko wax lu tax. Déedéet, parce que dañoo mënul xam li mu xam lépp. Waaye wóor nañu ne moom nee na du tooñ, ku maandu la, lu mu def rek teg na ko palaasam.
Kon kay xam nañu lu mu def moo gën. Su ko defee ñu nangu, dégg nga. Kon su ko defee Yàlla du tooñ benn jaam. Xadis bi xaraamal na tooñ ci mbooleem jaam yi, comme nu ko Yàlla aaye boppam. Yàlla du tooñ, du tooñ moom wax na ko. Daf ko xaraamal ci jaam yi, ndax tooñ lu bon la te dafay waral noonoo ak bañante ci diggante jullit ñi. Ndax kat sa mbokkam jullit bu ñëwee di la tooñ, di la tooñ, di la tooñ, bu yàggee mën naa am doo ko bëggati. Te Yàlla dafa xaraamal bañante ak noonoo ci suñ biir, moo tax mu xaraamal tooñ pour ñu bëgg mën a nekk mbokk. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, Yàlla leen defar leen diggante mbokk bi. Ndax defar mbokk mooy tooñante di lorante, loolu yàq mbokk la. Innahu laa yuflihu zalimun, Yàlla bëggut nee na kuy tooñ du texe. Xataa xéeféer bi sax amoo droit tooñ ko, ndax yonentu daf ñoo jàngal ne xéeféer sax sa dëkkandoor la, sa dëkkandoor am na ci wàq. Kon nit ñëpp dañoo bëgg ñu nekk ci jàmm. Su la Yàlla ubbilee buntab tooñ xéeféer bi, yow nga xéeféer bi it moom it ne moom it am na sañ-sañ tooñ la, ndax yaa ngi koy tooñ. Bu yàggee yéen ñëpp kenn du nekk ci jàmm. Moo tax Yàlla waxul na yéen jullit ñi, yéen samay jaam, xaraamal naa tooñ seen diggante, bu leen tooñante. Xatta melentaan bi amoo droit tooñ ko, romb rek rey mu dee, wala mu màtt la nga rey, moom dafa màtt, yow loo ko def? Rey màtt ak rey lu ci gën a bon, dafa laa màtt, bu ko rey def ko lu tolloo màtt ci xaqam, waaye mu màtt la nga rey ko. Romb nit jël na muus tëj ko, joxut ko mu lekk, bàyyut ko mu far, Yàlla dugal ko safara ndax loolu. Caga, ab caga laa wax, gis na xaj bu mar, mu tànqal ko ci daal la may xaj bi ba mu naan, Yàlla jéggal ko ndax xaj woowu mu seral. Kon tooñante Yàlla daf koo xaraamal ci diggante jaam yi, waxuñ diggante nit ñi rek sax yem ci, waaye ba ci nit ak mala, Yàlla nee na bëggul ñu tooñante. Moo tax yéen samay jaam la wax, te dara génnul ci jaamu Yàlla. Bul tooñ dara dara, mindee foofu Yàlla bul ko tooñ. Tooñ nag ñetti xaaj la, dégg nga. Bi ci gën a bon mooy bokkaale. Yàlla mi bind nga xemale koo kañ bind, Yàlla miy joxe nga xemale koo kañ jox, Yàlla mi la bind nga bokk fa di jaamu koo xam ni moom dañ koo bind. Kooku mooy tooñ bi gën a mag. Xaq Yàlla kenn du ko jox xaq mbindee fi, ndax tooñ mooy nga teg mbir fu dul barabam. Jaamu Yàlla rek lañ ko war a def. Am na màggal goo xam ne Yàlla rek ko yow nga jox ko mbindeef, tooñ nga. Moo tax alquran ne inna shirka la zulmun azim. Bokkaale tooñ gu mag la. Tooñ goog di bokkaale na moom Yàlla du ko jéggale bu mukk mukk mukk, te ku koy def dee ak moom safara la jëm. Bu tuubee nag balaa muy dee Yàlla jéggal ko, ndax Yàlla dana jéggale bàkkaar yëpp ndem tuub nga ko balaa ngay dee. Waaye jaam bu dee ci bokkaale Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal, alkuna jeex na, safara rek, Yàlla du ko baal loolu bu mukk bu mukk, dégg nga. Kon Yàlla mi la bind ngir nga jaamu ko, ngir nga teral ko, nga jël jaam bi nga xam ne moom dañ koo bind, lu mu xam Yàlla ko ko jox, jox ko ak Yàlla ya, di ko jaamu, teg ko place Yàlla dëgg-dëgg, tooñ nga, tooñ nga, tooñ nga de. Waaw, su fekkoon nit ku tabax këram sax, nga jël keneen def ko borom kër ga, yow la nga war a jëflante borom kër gi yëpp nga di ko jëflante waa jooju, borom kër gi faale wu toppatoo ko sax, tooñ nga. Xam nga am na doomu aadama yi sax, doomu aadama sax la am na loo xam ni bëggul koo bokk ak moom. Lu tax moom muy bokk ak Yàlla nguur yàllaam ji? Ndax kenn ku am soxna bëgg na ni ñu bokk ak moom soxnaam. Gis nga nu mu ñaawee, noonu la bokkaale Yàlla ñaawee nag, wala looloo raw sax, bokkaale Yàlla gën a raw foofu. Ndax am nga bëgg nga am sa alal ba pare ni kenn waaye ñëw ne maa yow ñoo bokk alal ji far foos, dama si soppandiku, nag see soppandikoo. Ah, bo mënoo loolu, bëggoo loolu, yow alalu Yàlla nga. Kon da ngaa war a bàyyi Yàlla muy soppandiku ci yow, waaye alal du soppandiku ci alal. Xam nga jaamab Yàlla buy jaamu keneen ku dul Yàlla, xam nga nu mel? Mu ngi mel ne yow nga am sa alal jënd sa jaam, ah, au lieu jaam bi di la liggéeyal, moom bu xëyee muy liggéeyal keneen.
Te kat yaa ko war a jox lekk, jox ko naan, yaa ko jënd, yaa ko moom. Loolu jaaru na. Te Yàlla moom sax moom jëndul kenn, dafa moom ñëpp far. Ni mu leen moomee moo gën a Yàlla. Su ko defee bokkaale Yàlla mooy tooñ wi gën a bon. Tooñam ñaareel ba mooy def bàkkaar bu mag wala sax bu ndaw, yooyu tooñ la. Moom la Alquran wa man yataadda hududallaahi faqad zalama nafsahu. Ku jéggi frontière Yàlla yi tooñ na boppam. Maanaam fa la Yàlla xemloo boo ko rombee rek tooñ nga. Tooñ googu nag bu ko jaam defee, Yàllaay xool, bu neexee Yàlla mu mbugal ko, bu neexee Yàlla mu jéggal ko yomal xiyaamati. Ndax bàkkaar rek, bàkkaar moom Yàlla mën na ko jéggal, mën na ko mbugal. Yàlla na Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar. Ñetteelu tooñ ba mooy tooñ nit ñi. Tooñ nit ñi moo xam nga jël seen alal comme noonu ma ko waxee woon, wala nga tuur seeni deret, wala nga wax ci seeni der loo ci warul wax, wala nga wàññi seen xaq gi nga xam ne, dégg nga, wala nga wàññi xaq gi nga xam ne nit ñi am nañ ko, nga jël seeni xaq. Loolu lépp tooñ la. Tooñ ci diggante nit ñi nag moom Yàlla du ko neenal, foofu fayu am ci, foofu fayu am ci. Lu mooy nga dem ci ki nga tooñ ne ko baal ma, mu baal la, wala mu fayu, mu fayu. Yonent bi sax da daan wax saxaaba yi bu kum def dara ne la aywa fayekul, fayekul, parce que jaam bi bu fayekul fii tamit Yàlla fayeku, dana fayeku yomal xiyaamati. Kon saa yoo tooñee mbindeef moom, tooñ googu pour nga mucc ci, foofu mbindeef boobu baal la ko wala mu fay rek yomal xiyaamati. Su neexee Yàlla nag, Yàlla ci mbaaxam mën na laa fayal sa xaq yooyu nga yoreel mbindeef yi ci magasin yu yërmandeem. Moo tax Yonent daan wax ne koo xamee nit xaq, koo xamee mbokkam xaq, moo xam ci deram la wala ci lu mu mën a doon, na ko baalu tey balaa bis di ñëw, bis boo xam ne dinaar amu fa, dërëm amu fa. La fa nekk rek mooy la nga jëw nit ñi, la nga leen tooñ, la nga leen dóor, la nga leen naqar ba nga leen teg. Yàlla dafay jël sa lu baax li, lu tooñ nit la nga leen tooñ, ñu wàññi ko sa lu baax li, fay ko ko, yokk ko ci tiyaaba bi. Te foofu ku ne soxla na fa tiyaaba, kenn bëggul ñu wàññi la, ndax loo am ci tiyaaba foofu doyut. Su fekkee amoo tiyaaba, ñu jël ci kooku yu ñaawam yi wàññil ko, sànni la ko, yow nga gën a am bàkkaar. Koo xam ne amul benn tiyaaba, dëgg-dëgg la moom ci bàkkaar, ku ko wàññil la solo, waaye soxlul ku ko yokkal, ndax bu yokkoo mbugal mi gën a tar. Bu yokkoo mbugal mi gën a tar. Su ko defee tooñ mbindeef moom Yàlla yoonam nekku ci, balaa mu la ko baal foofu mbindeef bi baal la ko. Moo tax borom xam-xam di wax ne tooñ jullit sax moo gën tooñ xéeféer, ndax jullit boo ko tooñee, su fekkee amoo tiyaaba boo ko fayee, bakkaaram yi la ñuy jël sotti la. Te bàkkaarab jullit moo gën a oyof bàkkaar xéeféer. Boo amee tiyaaba nag moom bàkkaar sax du la laal, sa tiyaaba la ñuy wàññi rek. Waaye xéeféer boo ko tooñee bàkkaaram la ñuy jël sotti la, ndax xéeféer kenn du ko jox tiyaaba. Benn solution rek moo mooy bàkkaaram yi lañ lay sotti. Bàkkaar xéeféer nag wóorut a gàddu moom. Moo tax tooñ baaxut ci benn côté. Yàlla tëkku na tëkku gu métti ñeel kuy tooñ yawmal qiyaamati, ndax wax na ne moytu leen, ragal leen tooñ, moytu leen tooñ, ndax tooñ ay lëndëm la yawmal qiyaamati. Day lëndëmal bàmmeel, lëndëmal sa mbir yëpp yawmal qiyaamati. Booy jéggi aras ànd ak lëndëm, fa inna zulma zulumaatun yawmal qiyaamati. Wax na ne wa sa yaalamu alladina zalamu ayya munqalibin yanqalibuuna. Tooñkat yi danañ xam fan lañ jëm ëllëg, maanaam mbugal rek. Rawatina tooñ ci suuf. Wax na ne ku jël suufu jàmbur ci tooñ, Yàlla takkal la ko, day jël suuf soosu lu toll noonu ba ci juróom-ñaari suuf ba mu jeex, ñu takkal la ko yow kese nga gàddu ko, loolu attanoo ko.
Dégg nga? Kon tooñ dile am nga doole moytu ko, baaxut. Yonent ne Yàlla dana bàyyi tooñkat bi muy tooñ rek ba tooñ yi bëri mu yaakaar ne moo ci nekk, waaye bis bu buggalam Yàlla ñëwee xalak lépp léppam ba mel ni du moo doon borom kàttan bii tooñ. Kon dile ëpp nga nit ñi doole, xam nga doole tooñ sax bul tooñ, wóorut, ndax ñi ngay tooñ dañoo am borom bu la ëpp doole boo xam ne mu ngi teew, mu ngi gis lépp, te dafa xaraamal li ngay def, te loo def dana la ko fay. Dégg nga? Su ko defee Yàlla nee na xaraamal naa ci yéen tooñ. Mu ne yaa ibaadi, yéen samay jaam, kullukum yéen ñëpp daalun ñu réer ngeen, illaa man hadaytuhu, lu mooy koo xam ne maa ko jubal, fastahduni, sàkku leen ma jubal leen, ahdikum dinaa leen jubal. Yéen samay jaam, yéen ñëpp réer, lu mooy koo xam ne man maa ko jubal, kan sàkku leen ma jubal leen, dinaa leen jubal. Looy déggee ci loolu mooy jaam yi kenn amul jàmm, maanaam kenn gindeekuwut. Moo tax bàkk wóorut, Yàlla rek moo xam ki jub. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Bu leen sellal seen bopp, Yàlla moo xam ki ragal Yàlla. Ragal Yàlla dafa lëndëma lëndëma lëndëm, jafe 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 xam ba nit mën naa yaakaar ne lii mu nekk mooy ragal Yàlla, affaire yi baax na sax, fekk ndek loolu moo li gën a bon. Ba Yàlla waxee ne alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunan, mu wax aw xeet ne ñooy ñi nga xam ne seen jëf yëpp sànk na, ñoom ñi ngi yaakaar ne ñu ngi ci lu baax. Boobu la kenn waratul am jàmm. Da ngay am yaakaar rek sa borom, waaye ndem am na ñoo xam ne seen jëf yi dara baaxul ci pour ñoom mu ngi baax, yow ko la wax bokkoo ci ñoom, kenn xamut. Su ko defee it dafa daal dàq sellal kenn ne moom moo xam ki ragal Yàlla, kon bu kenn sellal kenn, bu kenn sellal sa bopp. Fii it mu ne yéen ñëpp réer, lu mooy ku moo xaw xam ne man maa ko jubal. Moo tax yoonu njub yombut a xam de. Nit dana taxaw gën ci Yàlla ne moom yoon moom nekk mooy njub, réeral keneen bet mën na ko xalak dugal ko safara te fekk kooku moo jub, moom jubut. Moo tax nañ jaamu suñu borom te rafet njort. Njub du yaay bëgg nit ñi jub nga wax leen ñu jub, déedéet. Wax yi ngay wax nit ñi jaamu Yàlla rek la, yow sa diggante sa borom rek ngay matal, waaye mënoo jubal kenn ci sa wax yow. Yàlla mooy jubal ku ko neex. Waaye nag yonentu mën naa tegtal nit ñi yoonu njub, borom xam-xam mën naa tegtal nit ñi lam jàpp ne mooy yoonu njub. Yonentu moom fa mu la joxoñ foofu yoonu njub, borom xam-xam nag fa mu la joxoñ foofu la jàpp ne mooy yoonu njub, waaye mën naa am sax du yoonu njub. Waaye foofu la jàpp ne mooy yoonu njub, mën na la koo joxoñ, waaye teg la ci yoonu njub woowu nag ngay dox di dem, kooku Yàlla rek ko man, Yàlla rek moo ko man. Bu neexee Yàlla ñu tegtal la yoon wi ba mu leer naññ, ba amul lenn loo ci mën a tege ci sax, waaye doo ko gëm rek, mënoo ko weddi, waaye gëwuma rek. Subhaanallah, mooy tee xolu jaam bi nu ko neexee. Yàlla ñu Yàlla jubal. Xam na solo, xam solo goo xam ne nii moom jub, kuy julli danga ko ñaan. Saa yooyu julli da nga jàng fatiha, te fatiha rek ne ihdina siraatal mustaqim, Yàlla Yàlla nga ñu jubal. Ci la lépp nekk nag, njariñu àddina ak àllaaxira yëpp mu ngi ci njub, mu ngi ci njub. Boo jubee doo manqué dara, dégg nga? Soo jubee faw nga ragal Yàlla. Boo ragalee Yàlla, Yàlla nee na wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ki ragal Yàlla, Yàlla génne ko ci xat-xat bu mu mën a nekk, Yàlla dina ko ci génne te dana ko jox loo xam ne foowutoon ne moom dana ko am ci àddina ak ci àllaaxira. Ndax àllaaxira am na loo xam ne moom nit mosu foog ne nit da xewal xegg na foofu far, ndax bët mosu koo gis. Am na xewal yoo xam ne neex na neex goo xam ne moom àllaaxira bët mosu koo gis, nopp mosu koo dégg, mosul toq ci xolu jaam danga ko fa fekk. Sa kanam gi naat lool, nga rafet lool, Nekk ci xewal goo xam ne wóor na la naqar dootu ci toppati. Wallaay jar na jaamu Yàlla ba sonn. Njub moo koy maye, njub mooy maye loolu. Mucc ci safara njub koy maye ak mboolem jafe-jafe yi. Summa nunajji llaziina taqaw, Yàlla nee na ñi ragal Yàlla ñoom la ñuy musal. Ki ragal Yàlla mooy ki jub. Dégg nga? Su ko defee mucc sa noon njub moo koy maye. Buur ne wen tasbiru wa tattaqu laa yadurukum kayduhum shay'an, bu ngeen muñee te ragal Yàlla seen pexe yi mënul leen dara. Kon ku pexe mënal dara rek dafa jubut. Jubut moo tax pexe yi mën a dal ci kawam. Moo tax war nañoo xoolaat ba pexe saay saay yi mën a dal suñ kaw, war nañoo xoolaat lu tax pexe saay saay yi mën a dal suñ kaw ñun jullit ñi tey njub gee manqué. Waaye bu ngeen muñee te ragal Yàlla am njub gu mat sëkk, laa yadurukum kayduhum shay'an, seen pexe duñ leen mënal dara. Mujj gu rafet boo ko bëggee jubal, wala aqibatu lil muttaqin, aljana njuba koy maye, wa jannatin arduha samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Nekk xaritu Yàlla di waliyoom njuba koy maye, in awliyaahu illal muttaquuna, Yàlla nee na ay waliyoom moo ñu ko ragal. Amul lenn luy jaam di xalaat ci soxlay àdduna wala alaxira lu mooy mu ngi ci njub. Gis nga ñu jub daal ci gàttal la leen Yàlla wax mooy lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim ulaa'ika humul muttaquun. Mu ne ñooñu lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim, lu leen soob Yàlla may na leen ko. Ana nguur gu gën a màgg loolu? Koo xam ne léegi xalaatal rek loo bëgg Yàlla jox la. Moo tax yonent am na ci jaam yi koo xam ne nii lum soxla Yàlla def ko, su dogoo ci Yàlla rek Yàlla def. Loolu nag njub moo koy maye. Moo tax lépp mu ngi ci njub. Hadis bi nag jàngal nañu ne mbindeef yëpp réer, amul benn mbindeef bu mën a xam yoonu njub ci pexey boppam, ndax yoonu njub dafa sew, wallahi dafa sew. Léeg-léegi am loo xam ne danga koy ŋàññ ci sa bët yi bon lu ko, te fekk loolu moom muy dëgg-dëgg njub. Mais Yàlla muur na la ko. Bu demee ba yonent Yàlla bu mel ni Moussa mën a jàkkaarloo Xadr, Xadr di def muy critique, te lay Xadr di def muy njub, moo ne wan ne yoonu njub dafa sew. Moo def ci attention baax. Xadraa ngi def, Moussa ngi critique rek, te wallaay loolu di Xadr di def mooy njub ci Yàlla. Nit mënul xamal boppam yoonu njub, mënul xam yoonu aljana ak lum am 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 xel, ak lum muus muus muus. Yàlla rek moo lay dimbale yow jaam bi, jubal la, may la sens. Ku Yàlla mayut sens nag, loo jàng boo jàngee sax sa njàng mi moo lay réeral. Allahu akbar. Wa adallahu llahu ala ilmin. Sa xam-xam sax daf lay réeral. Nga am alal, alal ji réeral la. Yàlla bu bëggee xalak nit, la nga xam ni mooy moyen pour mu war a jub, loolu moo koy xalak. Xoolal alquran rek, benn laa Yàlla neen yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran. Xanaa kay laaya ji kay jubal rek la war a def, waaye benn laa Yàlla ne si laaya ji si laa réeralee ñu bëri, si laa jubalee ñu bëri ci benn wax. Gis nga lislaam gii am na ñoo xam ni si lañuy réeree far, te lislaam pour jubaloo ko tax a jug, comme ni nga xamee ne alquran hudan li naas, njub la ñeel nit ñi, mais am na ñu muy réeral, mooy ñi nga xam ne Yàlla namul si ñoom njub. Lislaam it noonu de, am na ñoo xam ne ci lislaam gi ñu jàpp réere wuñ ci kéeféer de, ndax ñoo gëm nañ Yàlla ak yonentum, mais ci biir lislaam la leen Yàlla réerale. Ñu déggee texte yi nuñ ko warul déggee, firee xadis yi nuñ ko warul firee, jàppee njub lu bokkut ak lu lislaam jàppee njub, ñu xal ku jàpp ne texe nañ. Tax njub yombut de, sëñ bi bàkku ba gaaw na, teel na bàkku teel na. Lu may ba nga gisee sa bopp yaa ngi daagu ci aljana, nga xam ne li nga nekkoon loolu lu gërëm loo Yàlla la. Waaye fii bàkku teel na ak koo mën a doon, kaa ina man kaana, bul naw sa bopp, parce que benn jaam nga ci jaamu Yàlla yi. Bu la sa xam-xam bi yéem, xam-xam boobu ba mu la yéemee nga jàpp ne yow li nga xalaat mooy njub rek, la keneen xalaat mooy ndëngate, boobu nga réer far, boobu nga réer. Njub njubam Yàlla la.
Yàlla léeg-léegi mën naa may ab wëli yu karaama sax. Xam nga karaama dafa war a yokk nit njub. Jaamu Yàlla ba Yàlla may la karaama def la ngay xaritam, mais karaama googu moo koy réeral. Karaama ga nga xam ne pour jubalaate moo ko taxoon a jub, dana réeral jaam. Balaam Ibnu Baaxura looloo ko sànq. Yàlla may na ko nangu ñaan, lu mu ñaan Yàlla nangu ko. Ci nangu ñaan googu ci la ñaanalee yonent Yàlla Moussa, Yàlla xalak ko. Mu ñaanal yonent Yàlla Moussa lu bon, Yàlla xalak ko. Ci karaamaam gi ko Yàlla defal digganteem ak moom, loolu ci la alko. Am na ñoo xam ne ci wërsëg àdduna la ñuy alko, Yàlla ubbil leen ko rek ñu bew. Am na ñoo xam ne ci xam-xam la ñuy alko, jël seen xam-xam bi defuñ lu may di ci xas jaamu Yàlla yi rek. Wala Yàlla buñ gis rek xas ko ci ne dafa réer, ci nangam la nekk, bidaa la nekk, nangam nangam, dajale seeni texte yu bari, su ko defee ba yàqu. Yal na Yàlla dimbale wan ñu yoonu njub. Waaye nag lenn laa lay laay biir, su fekkee yaa ngi déglu, mooy soo gisee ab wëllu Yàlla boo xam ne nii gis nga ko mu nekk jaamukatu Yàlla, tabaxi jumaa, di boroomi xam-xam, taalifi téere, doon dajeeg boroom xam-xam yi, nekk nit ku yéeme ku sell, Yàlla may ko mu liggéey ci lislaam loo xam ne yow ak say maam yëpp ba ngeen daje woon mënu leen koo liggéey. Mboolem ñu koy weddeeg nangam sax mënuñoo liggéey lu toll noonu. Nga gis xam-xamam, gis téere mi, gis jàkka jumaa mi, gis njabootam gi, ba pare nga xool gis taalibe yi ko wër di ay boromi xam-xam. Boo comprendre dara ci ay mbiram, defal nànk, defal nànk. Ndax yow mënoo gën a gindeeku ñoo ñëpp, defal nànk ci ay mbiram. Boo comprendre dara ci mbiru waa jooju wala wulli Yàlla bu mel noonu, defal nànk. Wala Yàlla bu dëgg Yàlla dëgëralee ay karaama, Yàlla jox ko xam-xam, Yàlla jox ko wilaayatu, nit ñi topp ko, te nit ñi ko topp kat nekkuñ ay juhala ñu réer, ay sufaha, waaye ay boromi xam-xam lañ yu xam fu ñuy teg seen tànk, te duñ parparloo, duñ di jaay kenn, ndax seen mbir seen alaxira seen diggante ak seen borom rek la. Buñ ñoom ñëpp àndee dëggal kooku, yow boo comprendre loolu dafa nànk, ndax njub dafa sew. Loolu laay biir. Waaye nit ku dëng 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 moom Yàlla ñaareel yow mën na koo feeñal. Li nëbbu mooy njub. Njub mu tax def attention yi dafa baax. Yàlla nee na ku Yàlla jubal koo koy ki jub, waaye ku Yàlla réeral falan tajida lahum awliya min duni, amul ñenn ñu ko mën a dimbale ku dul Yàlla. Réer na rek ak kum mën a doon. Loolu daf lay jàng, daf lay wan ne du jàng mu bëri mi, du wird yu bëri yi, du dara mooy jubal nit. Ku Yàlla xas réeral amutut ku ko mën a ginde ci kaw suuf, réer na. Moo tax sag julli dana ñaan Yàlla ihdina siraatal mustaqim lu bëri. Yonent bi daf ko doon ñaan Yàlla ne allahumma inni asaluka al huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Yàlla maa ngi lay ñaan njub ak ragal Yàlla ak fegu ak koom. Day ko ñaan Yàlla, dégg nga. Su ko defee nag njub gii ñuy wax mooy li Yàlla bindee doomu aadama, kookoo jafe. Xam nga ñëpp dañuy yaakaar ne jaamu Yàlla këpp, julli, xoor, joxe asaka mooy njub. Loolu yoonu njub la. Yaa may déggam, seetlu li ma lay wax bu baax a baax. Loolu yoonu njub la. Waaye gindeeku dëgg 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 mooy nga xegg ci li nga xam ne ni moom la la Yàlla bindee, mooy fitratu bi nekk ci yow. Yonentu nee na képp ku juddu dafay juddu ci fitratul islaam. Mais xale boobu juddu ci fitratul islaam, julliwut, xoorut, joxewut asaka, ajul Màkka, tuddul ñaari baatu seede yi, waaye la xale ba nekk di ko yëg di ko dund, loolu mooy fitratul islaam, loolu mooy njub piir. Bu yoree beneen jikko wala beneen yëg-yëg bu dul loolu rek, waajur yaa ko def ci moom. Comme ni ngay fekkee ndox mu set taqoog barab bu tilim ba tilim moom ndox ma te dara duggut ca.
Noonu lay nit di sellee, waaye takkook ay nit ñu tilim ci bakkaar ak ci bëgg àdduna ba far tilim moom. La xale boobu nekk, loolu moo di njub. Sharia yoonu njub la. Njub googu ba nga ko fàttee ci la Yàlla nag indil ay santaane ki tere pour nga delluwaat ci njub googu. Su ko defee bu fekkee yonentu wane na ne ku judd rek ci njub googu la judd, mooy fitratul islam pire. Bu dee nasaraan mooy ñaari waajuram ñoo ko def, bu dee yahut ñaari waajuram la, bu dee majus ñaari waajuram la. Pourtant affaire du ñaari waajur rek, waaye ñoom ñooy responsabilité bi gën a mag pour yar xale bi ak xam fi muy dem ak fi muy dugg. Kon lu ko dal ñoom ñu ngi ci. Ndax sàggan nañ tuuti rek. Léegi nag fu ko defee loolu moo di njub. Lii santaane la tudd, sharia la tudd. Sharia mooy lan? Yoon. Mos ngaa gis yoon wu jëmut fenn? Yoon la ci Yàlla la jëm. Jege Yàlla mooy njub. Moo tax yonent bi jàngal nañu ci hadis ba ne sama jaam bi jegeñ loo wut ma li gën li ma farataal ci moom. Farata yi sax ba nga koy def yaakaar ne yow aljana moo tax moo ko tax a jug, déedéet. Yàlla daf laa jàngal ne farata yi pour jege Yàlla moo ko tax a jug. Kon yoon la wulay delloo sa borom. Wa ahdiyaka ila rabbika fa taxsha. Loolu la Moussa waxoon Firawna, ma jubal la yóbbu la sa borom ndax nga mën a ragal Yàlla. Lii boo xoolee sharia yoon lay firi, sunna yoon rek lay firi, yonentu daf laa rëddal yoon rek bu lay delloowaat sa cosaan. Su ko defee nag yow nga fekk ku dellu ci cosaanam nga ne kii dafa réer, te yow lan mooy njub? Nga ne nekk ci yoon wi di dem rek loolu mooy njub te yeggoo fenn. Loolu du njub de. Moo tax njub a sew, njub ko sew sew. Nit dana jaar ci yoon ba yaakaar ne yoon waa ko tax a jug, fekk fa ko yoon wi jëmale moo ko tax a jug. Nit dana nekk ci àdduna ba yaakaar ne àddunaa ko tax a jug, te xamul ne àdduna barabu tukkikaay la pour àllaaxira, mais àllaaxira barabu tukkikaay la pour dellu ci Yàlla. Àdduna yi dellu ci Yàlla ko tax a jug. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun ñëpp Yàlla ñu moom te ci moom la ñuy dellu. Loolu Yàlla wax na ko lu bëri ci alxuraan. Kon su ko defee yow jaam kenn attanul la lu mooy sa borom, soxloo lenn lu mooy sa borom boobu, waroo yaakaar kenn lu mooy sa borom boobu, waroo yittewoo lenn lu mooy sa borom boobu, sa xol bi waroo cee dugal lenn di ko bëgg lu mooy sa borom boobu, ndax ku dul moom sifru la, sero, mënu dara, mënu dara. Fexeel nag ni ngay xiiree ci àddina nga xiir ko ci jege sa borom boobu, nga xiir ko ci xam kan mooy sa borom boobu. Xanaa loo bëgg kay da nga ko jéem a yittewoo sax, waaye nga ne bëgg nga Yàlla mosoo yittewoo jéem a xam Yàlla kan la. Moussa ba mu bëggee Yàlla def na ko Yàlla may moom ma gis la. Ab yonent lu xaraam lu toq ci xol bi ba mukk, bu doon loolu dafa jomb Moussa du ko ñaan Yàlla, ndax loolu ak réer la te réer jomb na ci yonent. Mën naa nekk, waaye moom maqaama ba mu ko soxla woon mënu nekk. Mooy daf ko doon ñaan gis ko ci maqaama ba ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon seede. Yàlla na ko déedéet, loolu du ma la ko jox, loolu alalu jirim la. Moussa yàgg naa bébét alalu yonent bi, waaye Yàlla dafay bañ. Mujj na ne ko Yàlla gis naa xeet woo xam ne dañuy mokkal seen téere yi, mu ne ko loolu jox naa ko xeetu Ahmad. Gis naa ñoo xam ni seen sarax yi dañ koy lekk, mu ne jox defal ko banu Israël, mu ne ko jox naa ko xeetu Ahmad. Gis naa ñoo xam ne ni dégg nga seen téere yi dañ koy mokkal seen dënn yi, jox naa ko xeetu Ahmad. Moussa ne ko Yàlla léegi jëlal sa nubuwwati nga boole ma ci xeetu Ahmad léegi. Waaye xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen mbir ittoo Yàlla la war a doon, ittoo Yàlla. Innal huda hudallah wa rizqu rabbika Xayrun wa abqa. Wërsëg àddina yëpp dara, Yàlla wërsëgal la Yàlla, looloy wërsëg wi gën, te mooy loo xam ne boo ko amee dootoo ko ñàkkati ba mukk. Mais lu dul Yàlla soo ko amee bis ñëw nga ñàkk ko soxlawaat, mais Yàlla rek nga mën a am, dootoo ko ñàkkati bi laa yawmi diin. Moo tax kuy wut njub wutal Yàlla, bis boo ko amee dajeeg jëmmi njub. Mooy inna rabbi ala siratin mustaqim. Yàlla mu ngi ci yoonu njub yi, boo xawee ci yoonu njub yi rek bu yàggee nga dajeeg moom, boo xawee ci yoonu njub yi te dajee woog moom xawoo fa. Moo tax confirmation bi wane nit ki jub naam jubut mooy mu am yaqiin. Ibnu Mas'ud daan wax ne imaan lépp mooy yaqiin, lu la wóor ci Yàlla. Yow nag ndem xamagoo lu la wóor ci Yàlla rek, xamal ne ba léegi yaa ngi ci yoon wi waaye yegg ko. Ndax inna rabbi ala siratin mustaqim, loolu la xadis bu wax. Taaraf mu nu mu tuddati sax, nee naa dégg nga jaamu Yàlla tajidu da nga ko fekk amaamaka sa kanam. Dégg nga soo jaamoo sa borom rek fekk ko sa kanam, fekk ko sa kanam. Mën naa nekk fii ci àdduna, mën naa nekk ci àllaaxira, ndax Yàlla saa yu ko neexee daggal jaamam bi kiiraay. Waaye daal kiiraay bu daggee loolooy njub. Dégg nga Yàlla nañu Yàlla wërsëgal njub. Ku juddu nag na xam ne ci réer la judd. Bu jubee ba xam yoonu njub Yàlla ko xamal. Yàlla wax ne wallaahu axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an. Yàlla moo leen génne seen biiru yaay taqamu leen dara. Kon ku juddu dangaa réer, dégg nga. Waaye boo jubee ba xam ne lii mooy yoonu njub, sante ko Yàlla, Yàlla la ko defal, waaye du sa pexe. Yàlla ñu Yàlla jubal. Allahumma hdina siraat almustaqim siraat alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. Njub ci sariya Yàlla rek ñaari façon xaaj la. Benn bi mooy njub ak tegtal, waxoon naa ko, mooy nga wan nit ñi yoonu njub. Beneen bi mooy njub ak teg la ci yoon wi, kooku Yàlla rek moo ko man. Njub mën nañ koo xaajit ci ñaari wàccuwaay ak ñaari daraja. Njub gu njëkk gi mooy bàyyi kéeféer takkook lislaam, kooku jub nga jub ak tegu ci yoon wi. Moom la yonent di wax ne maa ngi gën ci Yàlla, Yàlla jubal kenn ci yow, Yàlla jubalee benn nit ci yow moo gën a àdduna ak li ci biiram. Ñaareel ba mooy njub ak xaas. Njub ak xaas mooy lan? Mooy Yàlla dimbal la ba nga mën a def farata yi, di mën a def naafile yi, di bàyyi yu xaraam yi, di bàyyi yuñ sib yi. Yooyu boo ci nekkee Yàlla may la njub ak xaasatu xaas. Njub ak xaasatu xaas mooy lan? Mooy nga dem ba sa xol bi lu dul Yàlla mënatu cee toq. Ñi nga xam ne ni ñooy xaas, ñoom la Yàlla wax ci alquran wallazina jaahadu fiina, ñuy jihaat ci ñun, di topp ndigal yi, di bàyyi tere yi, di xeex ak seen bakkan yi. Ñoom ñu ngi jihaat ak bakkan. Jihaat ak bakkan xam nga lu la yóbbu ci shahid. Shahid googu xam nga mooy lan? Mooy seede Yàlla, nga bokk nga yegg ci maqaama aarifin yi. Jihaat ak jaase daf la yóbbu ci shahid goo xam daf la yóbbu ci maqaama ñooñu aljana. Waaye nag jihaat ak bakkan dafay rey sa bakkan bi, su reyee sa bakkan bi doo gisati sa bopp, Yàlla rek ngay gis. Soo boobaa nga yegg ci maqaama aarifin yi. Seen yoon yi ñuy soobu yëpp muy yoonu xam Yàlla, Yàlla daal la ko wan. Moom la Yàlla wax ne walladina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa. Gis nga da ngay jihaat ba pare, Yàlla awal la yoon yi nga war a jaar ba am ixsaan. Soo amee ixsaan nag kooku Yàllaay ànd ak yow saa su nekk, mooy wa inna Allaha la maal muhsinina, Yàlla ngi ànd ak ñi rafetal. Kon da nga jihaat, xeex ak sa bakkan def farata yi, Yàlla wan la yoon yi naafile yi nga war a jaar ba yegg sa borom bi, mooy lanahdiyannahum subulanaa. Bu la Yàlla wanee yoon wi, Bu yàggee nga am ihsaan ci Yàlla, bëgg la nekk la. Su la Yàlla bëggee nag toujours moo ngi ànd ak yow. Wala alxuraan neexut yombut a dégg. Njubam Yàlla. Da ngay jihaat ci def farata yi ak naafile yi. Yàlla wala subul yi, yoon yi, muy yoon yi naafile yi nga xam ne nee na boo ci jàppee mu bëgg la. Boo ci jàppee nag bu yàggee Yàlla bëgg la, bu la Yàlla bëggee rek nekk la, maanaam effacé la, nga yëg nekk ak dëgg gi. Su boobaa da nga xam ne Yàlla ngi ànd ak yow saa su nekk, ndax ñooñu ñooy muhsinin yi. Muhsinin yi mooy ñi nga xam ne xegg nañ ci maqaama ihsaan ba yonent wax ne mooy saa su nekk rek booy jaamu Yàlla na nga yore xaalu comme kuy gis Yàlla. Kuy gis Yàlla wax naa ne foo mu fàtte boppam, fàtte mbindeef yëpp, Yàlla rek la mën a seede. Ñooñu ñooy muhsinin yi. Yàlla nee na ñooñu nag la ànd ak. Xool affaire bi nu mu jëfee. Kii jihaad na, def na farate ak naafile yi, am na aljana, waaye des na Yàlla wan ko yoon wa. Lanahdiyannahum subulunaa, waxu sabil de subul mooy dog ya, naafile ya, wirde yi nga xam ne dara wute sa wute sunna yonent bi ak alquran, nga nekk ca jàpp askar tarbiya yi ak jaamu Yàlla yi, nekk ca nekk ca nekk ca nekk ca ba Yàlla bëgg la. Ba Yàlla bëggee rek nga bokk ci way muhsinin yi nga xam ne fàtte nañ seen bopp ndax seede taar Yàlla yi. Njub googu Yàlla nañu ko Yàlla wërsëgal. Kon njub bi gën mooy fexe ba wuteeg sa bànneexu bakkan, waaye fexe ba delloo sa bopp sa borom. Dégg pour nga yegg ci njub gii ma lay junj nag, faw nga jàpp ci siraatul mustaqim, sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax wasila yi la mën a yeggale ci njub ñetti wasila la. Jaami yëpp Yàlla soxlu ci ñoom lu mooy ñu dellu ci Yàlla. Moo tax mu ne man dallaka ala llaahi, man dallaka ala nafsika faqad garraka, wa man dallaka ala al amali faqad at'abaka, wa man dallaka ala llaahi faqad nasaxaka. Ku la laay, ku la tegtal sa bopp wala boog boppam, man dallaka ala nafsi, ku la tegtal boppam nax na la, ndax moom laa jël def la jaamam. Ku la tegtal sa bopp it nax na la, ku la tegtal ci jëf ju bari rek sonal na la, waaye ku la tegtal Yàlla kooku la laay biir. Njub gi njëkk mooy topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du jub mukk te toppoo ko. Moom la Yàlla di wax qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Su ngeen bëggee Yàlla topp leen ma man yonent bi. Waxu topp leen Yàlla de, topp leen ma man yonent bi. Moom mooy topp Yàlla, ñun moom la ñuy topp, ndax moom mooy jëlee ci Yàlla naa ñu nii la ñuy def. Kon moom mooy jëlee ci Yàlla, ñun si moom la ñuy jëlee. Topp suñu yonent ci wax ak jëf def ko. Yonent bi wax na ne, wala boog benn nit ku baax wax na ne bokk na ci xéwal yi Yàlla defal jaam mooy mu dimbali ko mu nekk ak koo xam ne dafay topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko ci ñaax. Gannaaw topp sunna yonent bi, Yàlla nee na demal ci awraad yi, mooy la ma la waxoon la naa diinoom subul na wala dina jaahadu fii naa, jihaad bi ak jaamu Yàlla yi def farate ak naafile yi mooy topp sunna. Gannaaw ga nag Yàlla jubal la ci yoon wi. Moo tax mu ne wasbir nafsaka maa allazina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashiyyi yuriduna wajhahu. Yonent bi Yàlla waxtu yonent bi ñun lay wax ak na nga muñ ba ànd ak mbooloo moo xam ne suba ak ngoon ñu ngay tudd seen borom te bëgguñ lu muy jëmm ja nag, wutuñu aljana de, yuriduna wajhahu. Gis nga mbooloo moom bu leen fa bàyyi ngir oto yi nga gis, ngir kër yi nga gis, ngir xaalis bañ lay fay weer wu nekk, ngir école lañ lay tabaxal ngay xaste. Mbooloo moom bu leen fa bàyyi. Mbooloo ma nga xam ne ni suba ñu ngay tudd Yàlla, ngoon ñu ngay tudd Yàlla, bëgguñ lu may jëmm Yàlla ci. Kooku mooy wasiila ñaareel bi. Yàlla nee na àndal ak ñooñu. Bu àdduna tax nga bàyyi leen, bul topp koo xam ni xolam dafa sàggan ci tudd Yàlla, ndax xol ba leneen la ci nekk. Àdduna lay yëg, bànneex àdduna lay yëg, noflaay lay yëg, nguur gi lay yëg, moo gën a bëgg daraja, gën a añaan ñëpp, gën a yëkkati boppam. Kooku xam nga ne xol ba Yàlla nekkatut fa. Demal seeti koo xam ni xol ba daf lay fàttaloo bànneexi àddina ak li ci biiram, bal dana la fàttaloo bànneexu aljana.
Bànneexu aljana sax yow yëgatoo ko ndax bànneexu Yàlla bi ngay teewlu. Loolu boo xamee Yàlla nag noonu lay mel. Alxuraan junj na la foofu ba leeral na sax. Kon gannaaw ga dafa nga jàpp ci dog yi. Ñetteel ba mooy wattabi sabila man anaaba ilayya, mu ne toppul yoonu ku dellu ci man, ku dellu ci Yàlla mooy aarif billaay. Ilallaahi marji'ukum jamii'an, xanaa boo delloo ci Yàlla kay yëg ne da nga war a yëg Yàlla, waaye dellu ci Yàlla ba léegi yëgoo ko. Yàlla nag yow miy dund la wax ne toppal yoonu ku dellu ci Yàlla. Yonentu jàngal lañu nit ku nekk ka muy ànd ak rek la yore diineem. Boo toppee yoonu ku dellu ci Yàlla, su ko defee yow it nga dellu ci Yàlla. Amma yoon woo topp woo xam ne jëmalewul la sa borom ci leneen la la jëmale, nax na la téemal xiyaama ci yéen ñaar ñëpp xuloo rek ngeen di nekkee ci kanam Yàlla, xuloo rek. Topp yoonu ku dellu ci Yàlla mooy wasila bi gën a mag. Soo ko defee rek am ihsaan, soo amee ihsaan njub ga ñuy wax danga ci am yaqin, danaan hee waaye ndekete nii la, nii la woon, parce que lii lañ la cuubee woon, nit ñi rek ñoo la sànkoon, gëm loolu enregistré sa bopp bi yeneen yoo xam ni yëpp dara du ci dëgg, ay neen rek. Yàlla naka la Yàlla waxee ci alquran ba tey ne zalika bi anna Allaha huwa alxaq, Yàlla rek mooy dëgg ji sax, lu dul moom neen la. Ngeen topp neen ba mu réer, ba mu fàttaloo leen Yàlla. Naka la lay neen di la mën a fàttaloo Yàlla? Naka lay neen di mën a nëbbee dëgg sëñ bi? Bu fekkee Yàlla rek mooy dëgg, lu dul moom neen la. Te yonentu wax na ko ne baat bi gën bu waykat ma sa wax mooy kalimatu labit, mooy ala kulli shay'in ma xala llaaha baatilun, lépp lu dul Yàlla neen la. Yow nga mën a fexe ba di gis neen rek guddeeg bëccëg suba ngoon, ñu ne la Yàlla kese nga ne du dëgg. Ne da ngaa xoolaat sa bopp de, sa réer gi tat na. Yow mi dem ba neen man laa xiir dëgg, sa réer gi tat na. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom kenn du moom, yàgg naa jàngal ñëpp, wax na ko allahumma anta al awalu fa laysa qablaka shay'un wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay'un wa anta zahiru fa laysa fawqaka shay'un wala anta al batinu fa laysa dunaka shay'un. Yow Yàlla yaa njëkk, dara njëkkul la. Loolu kenn du ci weranteeg moromam. Yaa mujj, dara nekkut sa gannaaw. Loolu nag ba léegi nit ñi dégg guñ ko. Yonentu waxu ko nag bu fi nit ñi jógee yaa fi des de, daf na ko yaa mujj yow Yàlla, dara nekkul sa gannaaw. Yaa feeñ, dara nëbbul, dara farewul la kaw, ndax lu nekk la ko faree kaw moo ko mën a nëbb. Yàlla yaay li nëbbu, dara génnul la. Yonentu moom wax na dëgg moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon doomu aadama na jéem a gëm Yàlla, topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di julli, di jàng alquran, di jëfandikoo sharia, dégg nga, di jëfee xam-xamam. Loolu mën na koo dimbale ba mu mën a jub. Tey seetlu nag, tey seetlu bu baax laay bañ a nekk boroom xel mu way mu dof moo xam ne ni dégg nga du dégg alquran. Yàlla daf ñoo afalaa yatadabbaruuna alquran, man wax du ngeen seetantal alquran. Tey taqoog ñi nga xam ne Yàlla rek lañ lay joxañ, ndax ku lay joxañ ku borom bi la bind boo bokkut ak koo xam ne daf lay joxañ loo xam ne ni ak jaam la ni yow. Su ko defee loolu moo di njub. Yàlla nee na yéen samay jaam, yéen ñëpp da ngeen a réer lu mooy koo xam ni maa ko jubal. Dafa hadis bi dafa xaw a gudd, ñu yem foofu, beneen yoon ñu mottali ko. In uridu al islam wastata'tu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.